Bu am solo la.
Waaw, waaye samedi bi da ngay waaru.
Waaw.
Samedi fekk ñëpp toog seen kër.
Gars yi dañuy am jot, waa gars yi.
Dañuy am jot. Xam nga nii sax ñu bëri replay bi la ñuy door dàqe.
Fekk mu jeex.
Vraiment fekk mu jeex. Te man vraiment nekk da ñun démb toj ñu dëkk bi, xaw ma ci dara, dama ñu sama gis sama téléphone.
Lu ñu def noonu, lu xew?
Man xam moom dañu man xam nga man ma wax démb maa soo yem li ma wax démb fàtte naa ko.
Waaw.
Man naa damaa ne sànq ba may xool nii déglu ak di audio waa GFM yi.
Waaw.
Laa ne nii rek mën naa gis nag Anta Babacar Ngom benn appel en absence.
Kooka la?
Anta Babacar Ngom.
Ah, l'existentialisme.
Xam nga su ma ko jox sax ma nga naan Addis moomu dugal. Ah, yaa ma dugal nag, nañu woon dëgg. Yaa ma dugal.
Moi j'ai lu, j'ai en philosophie, il y a l'existentialisme.
Yow yaa ma dugal.
Lu ma wax?
Waaw, man sax après ba ma xoolee, ba ma gisee Anta, ndax man Anta du ma ko dégg tànk amul lu ma ko waxal.
Ah, kon da nga am loo ko waxal.
Man kay loolu laa fàtte.
Ñun waxuñu fi démb ñun.
Ñun waxuñu dara, moo tax ma après ci laa Man kay dama ne ma naa laaj sax parce que man xam nga ma Waaye Anta lu ñu ko waxal ñun lu ñu waxal.
Ñun dañoo fël-fëlaale rek jàll. Wax dëgg sa yàlla, ñun Non, xam nga rek bëgg fës bee, non, dañoo wax rek jàll. Dañoo
Est-ce que loolu nekkul dédicace nga doon defal noonu?
Biisu la. Xam nga nag Aïssatou, il faut que ces gens là comprennent que suñu toogee ci plateau bii di leen tudd, may leen promotion la.
waaw Man loolu laa gëm.
Gis nga nag su nekkee kuñ ci tudd nag nga woote.
Waaw.
Ah, te nag promotion la de.
Man kay dama jaaxal ndax man dama
Wax ñu fi lu garaaw de, te pourtant xoolal mutul 5 secondes.
Waaw.
Man l'existentialisme rek laa jàll. Le verbe exister.
Mais man est-ce que néew ma Mama Diane, man def naa loolu laa wax de.
Waaw, fële Pikine.
Néew ma Pikine, ñu ni tamit Pikine laa dëkk.
Waaw, Pikine la dëkk.
Ma ni Mama Diane, yow est-ce que nekkul wala yow wala.
Non, xam nga moo ne da doon foow ak jaan yi ba muy xale.
Waaw, neen tudd moo ne da doon foo ak jaan yi ba mu nekk xale.
Man maa ne da doon foow ak serpent.
Waaw, man ma ne man defe naa ma ni parce que ma seetaan waatuma kii bi.
Kon yow li nga wax ni fàtte nga ko.
Li ma may.
Pourtant nag dañoo waxul lu grave lu fi jar woote. Est-ce que du looloo taxoon mu lay woot noonu loolu tax?
Non, déet, man xam nga Anta nag yàlla dogal na ne te Momar li dagg leen ko tasaare ko, yàlla dogal na ne Momar tegal photo Anta. Yàlla dogal na ne man Déet,
Anta kay jarul ñuy teg photo. dañ ko doon siwloo di may ko bëgg.
Waaw, ne ko daan xam Papa Jege yaay ji, xam nga yàlla dogal na ne Papa Jege yaay ji ñoo ma bëggal seen bopp.
Dëgg la.
Te loolu jamono c'est pas la peine la.
Dëgg la.
Ba tey boobu man xaw ma Anta, boobu tamit Anta wax dëgg fa yàlla dugal ci yëfi politique yii.
Waaw.
Waaye yàllaa dogal ma Anta sunu éléments yi ñoo bëggantewul. Sunu yëf yi. Sunu yëf yi ñoo noo kii.
Xam nag malgré ça waxuloo ko lu ñaaw de.
Waxuloo ma ko lu ñaaw ba na.
C'est-à-dire wax nga sax classe bi mu àndal. Nu mu de.
Waaw, rafetaay defe naa wax naa ko Nee naa Anta elle est belle, waaye Sama fee woo ba ma gisee appel bi laa ne Anta la dernière fois bi ma ko déggee.
Wax, tu l'as dit. Elle est très belle.
Boobu tamit xaw ma lan luñ ko fi waxal te man pour man sax loolu ba tey dédicace laa jàppee.
Dédicace la de.
Pour man bisu laa ko jox.
Non.
Mu ci la ma woo te xam nga Anta xuloo tubaab lay xuloo.
Ndeysaan.
Anta xuloo tubaab bi Anta.
Nu mu doon wax ak yow chichi, mais Aïssatou, comment tu parles avec moi là, tu n'as pas le droit de le faire.
Non, Aïssatou, moi ce que waaw, merci, photo bu rafet bii ñu ko génnee la. Gis nga sourire bii noonu la pànkee nag. Xuloo tubaab te man xam nga fii nii damaa jëm mag vraiment.
Màggetu gourmet yooyu.
Waaw. Adis ñu man damay jëm lu rafet pour jéem ndax papa Dieng yaay laa sóoraale.
Man sama côté.
Mais war nga kaa
ay màggetu gourmet lañ sama côté yaay, ñooñu ay màggetu gourmet lañ, ay gourmet lañ.
Dimbali ma yéen tamit nag. Ah, man ni ko mu woo ma fi ba ma gisee appel bi, ah, man xaaral ma décroché sama jot ba xaaral ma décroché ci laa gëj a déggee ci législative ya. Xam nga kon yàgg na.
Yàgg na de.
Législative laa
yàgg législative yi la ay otoom yàq sama oto bii ba faaw désormais ay otoom ñoo mbëkk samay oto. Sama oto bii ci législative Musuma ko wax.
yi. Yow la mosoo ko fi wax. Ah bon?
Wallaahi musuma ko wax.
Alors fan la moom?
Ba ñuy def caravane département Dakar bi di ko tëj.
Waa di wër.
Jaar ay ànd.
Oui.
Ci lay otoom yàq sama oto.
Yow Adama Fall.
Man Adama Fall. Te woo naa benn bras droit am di ko wax.
Oui. Kon dégg xëy na dina ko dégg fii.
Xaw ma dina ko dégg wala du ko dégg. Mais daal mais taxul nag man ñuy wax ni man.
Waaye ñun ñun wax dëgg
ça lu ñu wax ñaawul parce qu'on a dit que c'est une femme raffinée, très belle, qui a la classe, élégante,
raffinée, qui n'a pas besoin d'en faire trop.
C'est-à-dire de faire de l'existentialisme quoi.
Te ñun te moo ko dafa dégg tubaab, ñun xam na fu ñuy waxee.
Mais man Anta, man vraiment xuloo Anta moom.
Bokk la def bokk.
Waaw, man dama wax dëgg Yàlla, xuloo Anta, man benn la Anta mosa xuloo ak man ci téléphone. Te wax dëgg fa Yàlla, boobu ba léegi damaa traumatisé. Man Anta moom moo naa ko rappelé.
Kon da laa napp nii.
Mais rappelé wu non, xam nga man déjà ñëpp xam ne man mëneewu ma ci femme, xam nga man aayu ma ci femme.
Waaw, yow de ci am nga mën.
Man mënu homme laa mën, mëneewu ma ci femme. Man damaa yàgg jàpp ni xuloog femme gàcce la ci man, humiliation la man, parce que man honnêtement damaa jàpp damaa jox ci femme yi rek. Mais Yàlla xam na ne su ma Yàlla demande, bu doon Yàlla day demande nit ñi ne la ban sexe nga bëgg, dama ko naan homme. Ndax man je ne me sens pas femme. Damaa yàgg jàpp, man damaa yàgg jàpp ne man Aïssatou Diop Fall may xuloog jigéen, kooku dafa mel ne man ñu fekk may xuloog benn limaamu, benn xale bu am 5 ans, gàcce la ci man. Dama ko rus daal, xuloog jigéen du mbir daal, dama ko rus xuloog jigéen moom.
Ah, ñun de waxuñu fi lu garaaw na wax.
Mais ba pare Anta, xuloo Anta ci boppam mooy xuloo benn espèce tubaab boo xam ne dama j'étais la bouche bée. Anta téye téléphone bi te xool mi ngi waxee nànk waaye mi ngi xuloo ak man de. Non, man Aïssatou, je ne comprends pas. Moi, je te prends comme ma sœur. Tu as mon numéro de téléphone. Pourquoi tu ne m'appelles pas quand tu as des choses à me dire? Pourquoi tu dis ces choses-là, là, là? Pourquoi?
Nii la doon def, nii la doon waxee.
Man maa nii la doon waxee di. Yow Anta mii, Anta ni muy waxee noonu lay waxee, tubaab la de.
Tubaab la kay.
Naan ma oui, non, Kii, naan pourquoi
Kan? Kon moom ba muy foo ak jaan bi, nu mu doon def?
Maman Diane, Maman Diane, xool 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 ba nekk fa. Xam nga man buujumaan laa, moom dafa raffiné. Man buujumaan laa. Xam nga fekkoon dafa jël téléphone bi naan ma dama ne Aïssatou Diop Fall naa.
Nga xeex ak moom.
Ma raag ak moom, saagay dip. Waaye xam nga ko la woon naan la pourquoi tu ne m'appelles pas au téléphone, tu as mon numéro.
Pourtant xam naa loolu la naroon waxaat.
Loolu ma naan waxaat. Xoolal ma nekk fa naan xam nga da ngay gêné, ma naan ko non, pourtant j'ai man xam nga man boo indee jàmm ndax man xaw ma jàmm. Man ba ma juddu dégg naa sama yaay nee na ma mère dañu doon rayante di xeex, tremblement de terre amoon na quelque part. Man xaw man boo ma nee jàmm rek je perds mes moyens. Xam nga kooku neexul, xam nga Anta bi neexul xulool. Parce que da ngay da lay woo, tubaab la lay laaj, te man boo ma làkkee tubaab déjà man sa jikko Pikine mooy ñëw, buujumaa laa woon. Mais ku la woon naan non, tu n'aurais pas dit, tu as mon numéro, tu ne me
Waaw, mais peut-être da nga ko reproché woon dara, mais fii on l'a rien Fii bokk la rek.
Man xam nga laa ko wax, ma ne ko mais man xool Man am damaa nopp naan ko oui, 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 xool ne dama ne oui, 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 oui. Mu jigi Anta moo ma ne Aïssatou, tu ne m'écoutes même pas. Aïssatou, tu ne m'écoutes même pas. Ma ne ko non, si vraiment c'est que Anta xaw na lu ma koy wax. Mu jigi ma ne ko non, man waxee ma ko noonu sax, xam fàtte naa la ma wax.
Anta de.
Moo tax ba ma gisee appelam nii, damaa bëgg ñu koy dagg, nañ ko daggal lii, gis naa appelam. Waaye Sama fit man moo ma mayul, wax dëgg fa Yàlla, ma jël Anta pour muy xuloo tubaab, man mënuma ko.
Sa fit.
Man li ma xam mooy xëppante acide laa xam.
Son Responsable à Pikine, maa ko andi fii ci plateau bi, maa ko boole andi ko.
Mais yow sax, yow addu sax, yow amoon na ay temps yi presque man dama soupçonné dina turul pour Anta.
Waaw, voilà.
Waaw, dama soupçonné turul pour Anta, mais man dama bëgg rek vraiment man tamit comme man télé bi laa am, Yàlla dogal na ne man dama sant Yàlla ba ma amee xalaatu te ubbi télé. Te nag te defanteeg TFM donc laa ubbi télé bi. Xam nga télé bi ubbi ma ko pour dara. Télé bi au début defanteeg TFM a tax mu ubbi télé bi. Dañ maa xañ télé fee.
Dañ daa def frigo.
Waaw, dañ maa dugal frigo, ma ne man ëpp naa frigo, man koo dugal ci frigo yàq frigo.
Nga wut foo waxee.
Ma ne naa fu ma waxee. Mujj gi fu ma nekk de yoo Yàlla sunu borom dafa ma ne Sonko moo tax nga ubbi sa télé bi. Kon man télé bi ubbi ma ko pour dara, dama ko ubbi wax dëgg Yàlla pour exprimer wu, pour délirer, wax da ay yëf. Mais man xuloo, man xëppante acide laa xam, sànnante xeer laa xam, rayante.